Cas waa ji moom la ko ndaw si def. Ndaw si téye na boppam ay weeri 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 weer, mu tëdd bu guddi dem can déeg ba jokkaas ndaw jabar ja.
Non, yow bul wax ak man, yow booy wax bu ma xool.
Ma xool.
Ndiaye, waaw.
Waaw, lu tax?
Non, nga wax ak Ndiaye rek, parce que lii mën naa cee bañ a wax.
Dégg nga, Ndiaye.
Waaw.
Mu cokkaas jabar ji, jabar ji bañ, mu cokkaas ak jabar, jabar ji bañ, jabar ji dem génn ci néeg bi ñëwaat, ndeke jabar ji paaka mburu.
Lan la, pour lan la xeex? Da ko cokkaas pour xuloo wala?
Da koo cokkaas ko comme puisque jabaram la. Mu cokkaas ko rek pour xam nga Modou Lo Balla Gaye, mu bañ, ndaw si génn saako yi dem ca cimbukaayam indi paaka. Bi mu dee paaka nag waaye awa dañuy liggéey.
Ban Ban eggaleel waay.
Ci violence nga nekk de. Ci violence nga nekk.
Non, c'est que daa am lu ma leen bëggoon a wan.
Ah oui, nekk ci violence.
Am na lu ma leen wan démb yéen ñaar, lu ma leen envoyé yéen ñaar ñëpp.
Waaw.
Envoyé naa leen benn caleçon bu ñuul.
Waaw.
Ak benn paaka.
Ak benn, waaw.
Paaka boobu la ndaw si yoroon. Ak caleçon boobu, ak am na leneen tamit loo leen gis.
Waaw.
Foofu la waaj a dagg. La ndaw sa dagg, déglu ndaw ki ñu dagg ci boppam mooy expliquer nii.
Wax ci violence faite aux hommes de, parce que dañu war a voter benn loi au niveau de l'Assemblée nationale, surtout pour violence faite aux hommes et en même temps pour ne pas faciliter divorce. Famille en général, seen yaay yi dañuy nekk seen ginnaaw. Suñu demee ba mu yàgg, seen yaay kottal leen benn waay ci ginnaaw, bëgg yàq xelu xale yi, jaral na leen sax liggéey leen pour détourner leen seen xel yi nekk ci keneen, parce que dañu gis kooku moo ëpp xaalis wala moo yor leneen ak leneen. Parce que am na ay yaay yi nga xam ne c'est des capitalistes. Parce que man, c'est li ma lay wax ni j'ai vécu, xale bi amul lu mu ko deful si àdduna. Defal naa ko lu ne, lu ne, lu ne. Maa koy bale, lalal ko, yëkkatil ko doomam, yoral ko doomam, demal ko marché ko nduggal, di ko boyal ay fourneau. Nee naa ko yow doo toggee matt, sa ay waa kër fële ay matt la ñuy toggee, mais yow doo toggee matt, doo këriñ ngay toggee wala gaz. May daw Safa ak Marwa, di ko defal lu ne, di ko rootal, di ko defal lépp, di ko baleel, di ko rasal ay ndab. Waaye xale bi mënul am si moom jàmm guddi, jàmm bëccëg, te damay tere boppam pendant 3 mois nga toog doo gis sa jabar. Te léeg-léeg da lay taggu, fu mu lay taggu boo fa demee yurndu ko doo ko fekk, wala léeg-léeg muy wuyu téléphone am di la laxatu, di la nëbbatu, wala def ko vibreur. Suñ ko wooyee mu dem di wuyu feneen. Xam nga encore xale bi day fay fay fay. Depuis bu mu ko yóbbee mu gani ji, bu mu amee doom mu dem gani si yaayam, mu ne fa 4 mois, bu mu dellu see la soppeeku complètement, mënutul dégg. Su ma waxee benn mu ni 100, toogal mu ni toogul, maa tey di ma saaga ndey, di ma saaga bàyyi, te man duma door jigéen. Encore en plus may ma jàmm guddi, may ma jàmm bëccëg. Sama xol bi day tàng su ma taajee, su taajee añ, sama xol day tàng, sama xol ba du mën a añ, reer noonu, ndékki noonu. Te ma nekk ak misère, nekk ak misère, nekk ak misère, nekk ak misère ba nga xam ne mënuma ko wax. Maa ngi jeex takk, wow kom moo ma jaaxal. Bu doon xale bi moom dama koy football bu yàgg, ma ne ko demal sa yoon bu dee bëggatoo sëy bi. Waaye yombalal nit ki divorce, nga toog nga bàyyi ko mu dem yëg keneen, yóbbaale sa doom bu am ay à peu près 9 mois, kooku di ko gérer, keneen beneen jëkkër di gérer sa doom, loolu neexul. Te xale bi tey mu naan mu ngi Rosso Sénégal, suba mu ngi Dagana, ginnaaw suba mu ngi Fanay. Te boo ko laajee fana waa Fanay, mbokkam yi nekk Fanay, ñu ne neewu fa, fekk mu nga fa. Wax nañ ma neewu fa, ma dem guddi foofu, bett leen foofu, man ak sama benn xarit, fekk xale baa ngi Fanay. Xale bi dem na ba dagg sama sexe laa la wax nii. Dama ko tiim, ma ne tey moom dama lay forcer, parce que dafa am jamono yi nga xam ni 3 mois daf ma ko bloqué. Su ma ko soxlaa mu tere ma boppam, wala mu weex ma, wala mu sànni ma loxo, wala bu ma xool bu tëddee du mooyu pendant ay 3 mois. Benn jour nag ma jóg, ma nit tey damay ñëw néegam, ma waxtaan ak moom. Ma ne ko tey damay tëdd ak yow. Mu tere ma ba mu jege, mu génn, mu mel ni kuy tuur ndox. Ma ñëwaat rek di ko indi paaka bu ndaw yu mburu yu ndaw yooyu, loxoti sama maillot de bain, jàpp sama sexe bi di bëgg ko dagg, mu mbas ko, mu dagg teng yi, mu mel ni lu ñu géej ko, trou bi sore ba ci biir. Ma dem woo ko, woon ko police bi nga xam ni moo ñu doon enquête bi ñu njëkk a yóbbu police, mu woon ko ko. Mu delluwaat encore woo ñu médecin, mu gis Bi nu mel. Na waa sama waa kër moom na ñëw tuub jéggalu, parce que baaxul si moom, baaxul si doomam, njabootam. Su ko defee ma ni jéggal naa, yoonu kenn newu, sama jabar la, man la ko def, maa ko fi indi, maa ko fi teg. Waaw, yoonu kenn nekku ci, jéggal naa ko, baal naa ko. Moo dem di faj sama bopp. Yaa ngi dégg, moom doon wax sax comme day nàcc deret ak di génne yooyu tout le temps, tout le temps day génne deret, dañ ci def karité. Mu jox ma karité ma ciy diw bu ma xaw a tane di fajuwaat. Te moom daf may daggal ay ndey ay saak, tëdd nañ ba xaaju bi di mënoon sa yaay cagala. Ma ne ko yow sawaay ni may tere sa bopp, te yow boo ma taggoo da ngay dem, bu ma seetee fi nga demoon doo ni da ngay wax damay fekk nekkoo fa. Dañu mu bëgg ñu voté benn loi assemblée nationale pour violence faite aux hommes, ñu waxtaan ci en même temps, ñu waxtaan pour ne pas faciliter la divorce, parce que sëy du mbubb, bu la neexee yaa bëggoon, bu la neexee nga sol, bu la neexee nga simmi, wala nga gis leneen weex bët, nga gis leneen nga naan dangay bàyyi lool nga dem seeti lee. Mu ngi xewee fii si Richard Toll, dagg sama sexe laa la wax. Woon naa ko sama docteur, woon naa ko police, dem naa ba foofu suba teel ma woon leen lu ma def, ñu gis teg seen bët. Day fanaan tëdd ay paaka lu ne lay def. Te inspecteur, xam lu tax mënuma ko bàyyi? Sama doom bi nga xam ne dafa am 9 mois, su ma ko bàyyee ak moom muy tambaambaal ak moom, di alak sama doom, di toroxal sama doom, di yóbbu sama doom naka su dul noonu, muy sobe sobe, di yàq sama jikko doom, di yàq sama xelu doom. Man bëgg naa sama jabar, fonk naa, am lu mu ko dul defal. Tere ni ma ko jàppee di ko fonk ko nag, looloo tax may def yenn yi may def yi.
Mais ban.
Waaw.
Bu fekkee kilifa yi ñi maye woon bii sëy ñoo nga toog di déglu, nañu woo ñaar ñiy teg leen arranger problème bi, kii daa bëgg jabaram.
Waaw, jabar ji seytaaneem la. Parce que man mënuma nga naa yow paaka. Waxtuma la nga loolu nga jëm jëli paaka. Jéem ma def noonu ba pare may toppaat sa ginnaaw naan xale bi sama doom, sama doom. Pour man njaay kii ndaw jabar ji seytaan.
Nee na yoonu kenn nekku ci.
Waaw, bañ demee police.
Baal na jabaram.
Waaw.
Mais kon waru foon ñëw.
Waaw, non, daa sonn rek.
Déedéet, Waaw, dese naa sonn baan.
Xam nga am na yoo xam ni yow. Yaa ko sañ a wax.
Papa Alé Niang nee na ma kii yambar la.
Tànk dafay tàlleeku baa mu banku.
Non, Papa Alé.
Sooy wax ngay, su ma wax ngay ree nag damay jug de.
Ayca.
Alors bu la koy wax fii léegi.
Ayca.
Su ma wax ngay reetaan da ngay jug.
Ñu ngi koy nuyu bu baax suñu grand Pape Alé, ñu ngi koy nuyu, ayca.
Bu fekkente ne moom foofu la ko toll.
Waaw.
Mooy coow day am, jabar jaa ngi koy fitnaal, te ku ci bëgg a wax mu ne ko génn leen ci. Waru fi woon ñëw. Gis nga aba. Wolof ne lu feeñ ci sëy rek nuyoo na ca ngoro ga.
Dëgg la.
Bu ñu xëyee fii gis ne jabar ja jam na ko baa moom jam na jabar ja. Bu mu doon betteel. Chaque jour mu wax ko. Baatu sëy neexul, wax ju yàqu la. Lu naqari nga yemale ko fa. Boo nee kaso neexul daal gëm naa ko parce que dañ laa forcer dugal la fa.
Mais Ndiaye.
Sëy neexul.
Waaw.
Sëy neexul ba pare nga sax ca. Wax ju yàqu la.
Mais Ndiaye, xalaas lañu wax.
Waaw.
Moom wër na fu ne. Yóbbu nañ leen police ak fu ne. Moom xalaat na ni nit ñu baax ñi seen xel màcc ak kilifa yeeg ñëpp fii la ñuy déglu, moom xalaat na ni bu indee fii problème am, exposé ñu ko, peut-être mën nañ ko indil loo xam ni mën na lijjanti problème am.
Bu dee li mu wax ci ndaw si am na. Lu kilifay ndaw si munul faj. Du ñun ñoo koy faj.
Man moom li ma ko xelal Njaay mooy ni ko soo bàyyil ndaw si dina la rey.
Ba moom mu rey ko. Non, les deux sont possibles. Xanaa xamoo góor jigéen dina ko egg foo xamante ne ji loo lewet lewet, loo ko bëgg-bëgg di nga ko def looy rëccu. C'est comme aussi jigéen, da nga gis jigéen ju yaru, jigéen ju noppi, jigéen ju baax, jigéen ju muñ, mais dana egg foo xamante ne dalay def loo xam ne bu ko nit ñi yégee dañ naan nu mu ko mënee. Comme gis nañ ne kay diggante bi incompatibilité d'humeur am na fi. Dañ ko rafetal.
Yëfee neexatul.
Mais est-ce que ku jigéen ki su moom du, est-ce que amul ñu woo ko, ñu yedd ko, conscientiser ko, mu ñëwaat toogaat sëyam sëyam, est-ce que loolu la manqué?
Mais xam nga Loo gis am nay raison. Li tax muy comporté woo noonu. Am nay raison.
Ah.
Est-ce que dañ koo forcé lu dugal ko ci sëy bi? Est-ce que dafa gis leneen?
Foog ñu taaj leen waxtaan.
Est-ce que jëkkër ji mu nekkal da koo respecté wul? Est-ce que jëkkër ji daa toogul? Est-ce que dafa doyal ci sëy ba? Est-ce que maanaam dañ leen a jaarale ci sëriñ dëddale leen? Loo gis am nay raison.
Est-ce que waa ji tamit da koo mat kilifa? Parce que jigéen dafa soxla kilifa.
Non, kilifa du tuut aba.
Mais kilifa goo xam ne hey bàyyi nga bàyyi hey hey.
Loolu c'est-à-dire loolu kii la kilifa moom du tuut, yow yaa koy def kilifa rek.
Kilifa du tuut, yaa koy def.
En tout cas lii gis nga.
Mais lii mu wax moom, bu dee nii la demee.
Gis nga Lii muy wax nii.
Lii ñu yemale ko. Na takk fi tam rek góorgóorlu.
Mais Ndiaye, yow sëy jàmbur bi nga tas nii, yow fan nga ko teg?
Ah, li may bañ mooy fu ñu koy suul.
Ah, ñu yemale ko.
Nga ni lay bañ enterrement bi kañ la?
Fu ñu koy suul.